Kàddu gi ki nga xam ne mooy Mame Makhtar Gueye, Mame Makhtar Gueye bu Jamra. Mame Makhtar war a yëkkati kàddu nag ci turu association yi nekk ci biir Ànd Sàmm Jikko Yi. Sàmm Jikko Yi ay association yu bare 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 bari moo nekk ci biiram. Mame Makhtar Gueye moo yëkkati kàddu ci turu ñooñu nga xam ne ñoo nekk ci biir Sàmm Jikko Yi. Ku wax bon bon yi am ci penc mi, da nga tudd Jamra, ndax def nañ ci liggéey bu rëy rëy ba Sàmm Jikko Yi ñëw ñu àndaat ceeg moom. Kon Mame Makhtar am na kàddu ñaari yoon, waaye kàddu gi muy jël fii mooy kàddu association yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Ànd Sàmm Jikko Yi. Mame Makhtar, bismillah.
Takbir, takbir! Malika Kër Massar, dégguma leen. Takbir! Dégguma dara de. Na asamaan riir, na aras yëngatu, na kursi yu yëngatu. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah. Jëmm ju tedd ji, Cheikh Abdoulaye Dièye, yal na Yàlla yokk leeram, te doomam bu baax yi, Cheikh Bamba Dièye, nekk fii. Dama ko bëggoon a lépp ci slogan bu am solo boobu, te bokk na ci li gën a ñoŋal jataay bi: Allahu wahidun, allahu wahidun. Yal na Yàlla barkeel jataay bi, barkeel na ko ba noppi, ndax ñu yëg ko ak ñu ñàkk ko yëg, malaaka yërmande yi ñu tiim, ku ci nekk ci ñun ñu ngi lay bindal yiw, ndax da ngeen dog seeni soxla ngir mën a dëggal xaala laahu xaala rasulullah. Yal na leen Yàlla fay. Naaj bii tiim leen, yal na ko Yàlla soppi ngelaw ca àjjana firdawsi. Kooku ngeen tudde léegi, waa liste bi naa ko génne, naa ko génne, danaa ko jox Ababacar Mbuub. Ki ngeen tudde léegi muy suñu Borom subhanahu wa taala, moom moo jëkk a criminaliser ngóor jigéen. Suñu Borom criminaliser na ngóor jigéen ci suratul Ankabut, criminaliser na ko ci suratul Uhud, criminaliser na ko ci suratul Naml, criminaliser na ko ci suratul Anbiya yi. Suñu mbokk waa jàngu bi, ci seen téere bi ñuy wax Lévitique, criminaliser na ko, chapitre 18 verset 22. Téere yoon Yàlla Insa wax na ni coucher avec un homme comme on couche avec une femme est une abomination. Waaye yow criminalisé nga fii vol à main armée, coow amul. Ba ñuy criminaliser incendie volontaire, Assemblée nationale la woon, coow amul. Ba ñuy criminaliser trafic de drogue, assemblée la, coow amul. Ba ñuy criminaliser viol, coow amul. Waaye ñu ne dañuy criminaliser góor jigéen, ñoom ñëpp ñu jóg firi seen laaf yi, jóg di saaga ak di xaste. Kon am na lu xew, am na lu xew, am na lu xew. Alors boo jógee nag nga nekk njiitum réew, nga ne tànk maa ngi fi kenn du ko daganal, ba pare fop 16 association góor jigéen jox leen ay lijaasa, ay récépissé. Kon daganal nga ko ba noppi. Naka ngay mën a wax ne du ma ko daganal ca sa ay député nekk ay membre PGA, Parliamentarian Global Action, muy kuréel bu Nations Unies samp? Lan mooy seen mission? Protéger, promouvoir, te ñoom ñoo ko waxee noonu, les lesbiennes, les gays, les bisexuels, les transsexuels. Sénégal, député Sénégal yaa nga ca biir. Lan la ko Sénégal diw? Kon légalisé woo ko ba noppi, bul ñu nax. Léegi nag suñu mbokk waa presse bi, ñu ngi leen di gërëm ci teewaay bu takku bi ngeen teew tey. Combat bi, bu leen defee ne combat Ànd Sàmm Jikko rek la, déedéet. Ndax xam nga ñiy protéger góor jigéen ñi ci yan pexe la ñu nekk, te yéen xam ngeen ci dara. Mooy li tubaab di wax un renversement des rôles, maanaam fexe ba ñuy xeex góor jigéen, ñoom ñu mujjee criminaliser képp kuy jóg ne yaa ngi leen di xeex. Yéen presse bi xam ngeen ci dara. Article 18 code de la presse nee na journaliste bu ñu fi jàppati ngay wax ci góor jigéen naka suñu noonu, yoon dana dal sa kaw. Kon agenda baa ngi seen kaw.
Ma bëggoon wax ñaari baat ci suñu coordonnateur Ababacar Mboup. Ababacar Mboup ayadahallahu wa amarahu wa nasara, sàkkuwul benn ndombal tànk. Ababacar Mboup, ñun ñoo ko doyloo ci xam-xamam, ñun ñoo ko doyloo ci tegginam, ci yaram, ci patriotisme am ak ci fitam, jiital ko mu coordonné 145 organisations de Ànd Sàmm Jikko Yi. Dama bëgg ngeen tàcc ko spécialement. Bu leen ko tàcc yem si, bu leen ko tàcc yem si, na ngeen ko ñaanal. Gis ngeen keroog def na ci page Facebook am, dafa am fu mu gaare woon otoom ci mission bañ ko sant, moo ko waxal boppam te def ci indi ay firnde. Mu ñëw di démarrer waat oto bi, dawagul sax 100 mètres, oto bi yëngatu, ñu gaare, fekk deux roues avant yi ñu dévissé écrou yi, ñab ñabal ko, benn roue arrière bi ñu dévissé écrou bi, ñab ñabal ko. Li suturaal Ababacar Mboup, bu ko fekkoon muy daw 100 à l'heure, dañuy jékki-jékki ne oto ba këpp na, musiba am na, comme ni oto Abdou Latif Gueye këppoo, musiba am, waaye leeragul. Ababacar kon ñaanal leen ko, Yàlla sàmmal ñu ko, Yàlla ñu ko Yàlla aaral. Ababacar Mboup, dama bëgg ngeen ne suñu Boroom Yàlla na nga ñu aaral Ababacar Mboup. Léegi nag dafa am lu ma Ababacar Mboup dey. Ababacar, nga baal ma, ma violé secret bi nga ma wax. Du secret sax, ndax waxtaane nañ ko réunion. Ndekete yoo proposition de loi bi, boo leen gisee ñu galgal ko dès la porte d'entrée de l'Assemblée nationale, xam ngeen ñu jógee bureau ba dafa waroon dem commission des lois, bu jógee commission des lois dem plénière. Ndekete ñoom seen tiitaange yépp moo doon mu bañ a dem plénière. Xam nga lu tax? Dafa am ay député Benno Bokk Yaakaar yu bari yu oo Babacar Mboup ci secret, ne ko ñun mën na ko ñëw fes, waaye bu proposition bi ñëwee plénière rek, su boobaa ngeen xam ne dëgg dëgg la. Ci la ñu lal seen complot ne il faut tout faire pour que proposition de loi bi dès le bureau ñu bloqué ko. Loolu mooy réalité bi, nañ ko wax. C'est l'occasion nag, député yi nga xam ne fas nañu seen fit ànd ak ñun ci xeex bi, tuddaguñu leen bi jataay bi commencé ba léegi, dama si bëgg jukki quelques-uns. Na ngeen ñaanal Mamadou Lamine Diallo Tekki, Cheikh Bamba Dièye, l'honorable député Moustapha Guirassy, l'honorable député Mame Diarra Fam, l'honorable député Sëñ Mansour Sy Djamil ak député Macky Sall yi woon Macky Sall ginnaaw te ñëw, muy Cheikh Aliou Souaré ak Ablaye Wilane. Fàtte woon naa tamit Mamadou Diop Decroix, honorable député Mamadou Diop Decroix. Kon nag ñooñu ñoo siggil sa Ànd Sàmm Jikko Yi, ñoom ñoo porté projet de loi bi. Mais am na yeneen plus de 40 députés dañ doon xaar projet bi ñëw plénière, moo tax gars yi def complot daal di ko galgal. Léegi nag maa ngi jeexal fi imam Alioune Badara daanele. Fulla mooy jaay daxaar, fulla mooy jaay daxaar de. Kocc Barma juumul. Lii ngeen daj nii ci naaj bi warul nax saay, ndax pencu ndawu réew mi mooy place ba nga xam ne fa la ñuy nase ak di nocceel. Waay député ya fa toog, amul benn député bu mën a fëgg dënnam ne président de la République moo ma nommé par décret. Amul. Député yi yéen a leen fal, jox leen ay salaire yu baax, jox leen oto. Comme que fal ngeen leen te li ngeen sant nanguñu ko def. Boo amee sa jànq, sa mbindaan, foobeereel mu bañ, nooy def? Wala législative yi egsi na, dañuy wax wax ji mu jeex. Lànk nañu ne duñ ko def. Na ngeen am fulla ju day ni jàmbari góor yi toog, ngeen tabbaleen ñu dem assemblée criminaliser homosexualité par force. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Mame Makhtar, jërëjëf, ñu tàcc ko bu baax a baax. Xam naa Mame Makhtar ku bëgg a tënk ci 3 minutes ci combat bu mel nii di nga sonn, ndax lim ci xam lépp bu ko bëggee wax duñ fi jógee, waaye lim junj doy na, ñu jaajëfal ko bu baax. Jox sëñ Makhtar Sarr mu indi ay quelques délégations, bu daaneelee rek ñu woo ki.
Ki nga xam ne moo fi teewal xalif général de Layène di Baye Seydi Laye, mu yëkkati kàddu. Balañ koo jox kàddu, ñu jox sëñ Maxtaar mu jukkiwaat lenn ci délégation yi.
Aminata Ndiaye Fatick, Baye Seydi Laye moom la ñuy bëgg a jox léegi incha Allah, moo fi teewal xalif général des Layènes. Abdoulaye Massoud teew na fi, Boubacar Bari bàyyi ko ba Foundiougne teew na fi, Khalifa Ababacar Diouf mi ngi fi, Dame Badiane ñu nuyu ko teew na waaye jaajëfal ko, mi ngi nekk Petersen. 50 carte membre Ànd Sàmm Jikko Yi la jënd, ne moom rek du bokk, waaye kuy xaritam bu mu xam dana jënd carte, jëndaale la carte ngir nga bokk ci Ànd Sàmm Jikko Yi. Waaw, yéen ana ñi bëgg a bokk ci Ànd Sàmm Jikko Yi? Ana ngeen? Ana ngeen? Ana ñi bëgg a dugal seen dërëm ci Ànd Sàmm Jikko Yi? Am na lu gaa yi laajte ne waaw, yéen Ànd Sàmm Jikko Yi ñu leen di financé, yéen la. Wane wax leen ne yéen la, yéen la. Ànd Sàmm Jikko Yi yéen la, yëfu sénégalais yi la, ñooy boole suñ bu yeeg suñ Dakar, ci la ñuy defee yi ñuy def. Amul lobby international buy financé Ànd Sàmm Jikko Yi. Góor jigéen ñi am nañuy bàjjen, waaye Ànd Sàmm Jikko Yi sénégalais yi seen bàjjen, wala déet? Kon jënd leen ci carte membre yi, waaye barkeelu leen ci liggéey bi. Looloo koy doxal, looloo koy doxal. Bëgguñu dërëmu góor jigéen, bëgguñu dërëmu franc-maçon, bëgguñu dërëmu kuy dooleel góor jigéen. Ñoog seeni dërëm ca àll guddi ya. Waaye nag ñi bëgg lu baax te fas yéene dugal seen alal ci lu baax, ñu mel noonu ñu ngi ko ciy dugal, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Dame Badiane ci ñooñu la bokk, nekk ca Petersen, ñu jaajëfal ko bu baax. Amadou Dia moom it nekk premier adjoint maire Thiès Ouest teew na fi, ñu jaajëfal ko, jaajëfal monsieur le maire. Ablaye Mbaye Faye, mouvement des jeunes et de l'avenir du Sénégal, moom it mi ngi fi. Imam Gora Sow, imam de jeunesse, mi ngi fi. Adja Mama Ndeye Sy moom itamit sunu yaay la, bokk ci Ànd Sàmm Jikko Yi, wéradee tax teewul, waaye mi ngi woote léegi ne mi ngi nekk di ko seetaan direct. Ñu nuyu ko bu baax, ziyaara ko, ndax membre fondateur la ci Ànd Sàmm Jikko Yi, ci alalam ak ci xalaatam. Ñu jaajëfal ko. Cheikh Bamba Dièye député moom it mi ngi fi, danañ leen beral léegi seen nuyoo bu ñu yegsee ci liste député yi fi teew. Imam Abdoulaye Sall askay bu Ndar moom it di njaboot ci Serigne Abbas Sall teew na fi. Ñu jaajëfalaat leen bu baax a baax ñoom famille Serigne Abbas Sall. Imam Aliou Sall moo jëloon kàddu léegi, magam imam Abdoulaye Sall mi ngi fi, ñoom it ñu sant leen bu baax a baax, gërëm leen. Imam Darame mi ngeen xam moom itamit nekk kenn ci Ànd Sàmm Jikko Yi, moom it mi ngi fi. Mamadou Nafissatou Wade, présidente convergence Ànd Dëggu Jëf, moom it mi ngi fi. Imam Malick wala Malick Ndiaye, porte-parole bu Pastef, moom it mi ngi fi. Moussa Diop, imam ca Tuglu, moom it mi ngi fi. Mbay góor Mbay coordonnateur, Mbay rek lañ def coordonnateur Ànd Sàmm Jikko Yi bu Ndar, ñoom it teew nañ fi ànd ak délégation bu mag. Waa coordonnateur Ànd Sàmm Jikko Yi bu Ndar ay bus la ñu jël ngir teew ci bis bi. Jërë ngeen jëf, yàlla yàlla fay leen. Mouhamad Abdoulaye Ndaw ak Khadim Kan, ñoom ña nga bàyyeekoo ba Gàmbi ngir yàlla ak bis bi teew fi. Waaw, mat nañoo jaajëfal ñi bàyyeekoo Gàmbi, tañ bàyyi xel Gàmbi nag. Gàmbi, waa Gàmbi, Gàmbi, Gàmbi soriwunu te gaañaa nga fa fees fa dell nag. Ma waxaat ko, ma ne Gàmbi soriwuñ ñu te góor jigéen yaa ngi fa fees fa dell. Depuis ba Yaya Jammeh demee ba léegi gaañaa nga fay gundaandaat, te Gàmbi jege nañu de, frontière bi tëjuwul de. Bu ñu nelawee naan du fi mos a dagan, fii la ñuy ñëw guddi fanaani Gàmbi yendu bëccëg, guddi ñu del si war Sénégal. Bu ñu ñemee di yendu Sénégal digg bëccëg, bu ñu tëddee di nelaw digg bëccëg la góor jigéen ñi taxaw fii di fóonante, kenn du ci man dara. Ndax danañ ko nangu wala déet? Ok, kon waa Gàmbi yi jërë ngeen jëf. Malick Fall, collectif international Talibé Cheikh, mi ngi fi.
Imam Cheikh Bounama Diop Kër Massar mi ngi fi. Layti Touré, Sëriñ Layti Touré teewal fi Sëriñ Mahmadan Mbacke Ibnu Sëriñ Mourtada Mbacke mi ngi fi, bàyyeekoo ba Louga. Touba ca kanam, ñoom it ñu jaajëfal leen, teew nañ fi, indaale ñaari bus ànd ak délégation sëriñ daara yu mag. Waa Touba ca kanam, jërë ngeen jëf. Sëriñ Abdou Mbacke teewu fi, mais yebal na délégation bu mag, Sëriñ Ousmane Mbacke jiite ko. Cadre des Mourides, ñoom itamit teew nañ fekk délégation bu mag, Sëriñ Madiama Ñang jiite ko ak Cheikh Silla Atalib ak Seyxuna Mbacke Gànnaar. Groupe Rafahi TV, ñoom it teew nañ fi, Mourtada Fall, Abdoulahan Ndiaye ak Cheikh Mouhamadul Amin Touré. Ñu sant leen, gërëm leen, waaye ñu profitoo ci santaale mboolem presse bi. Buñ doon lim du jeex. Ñu ngi may signalé léegi ne télé bu mel ne Walfadjri mi ngi koy def en direct. Du loolu lañ ma wax ne.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ana waa ahlul Quran? Alquran moo ne innahum kaanu qawman mujrimin, moo ne ñooy ay criminel nañu. Kon président de la République, mënoo too ñëw ñu nekk ay criminel fii ci mim réew nag, di réewum alquran. Loolu du fi neexlee, duñ fi naaneem ñeex. Ci turu président Moustapha Lo, ci turu président Moustapha Ahmadou Wane, Cheikh Adama Seck, 46 départements yi, waa daara alquran yëpp, waa rabitatul madaris alquraniya, sëriñ daara yi, ñëpp dañoo ànd wax ni non, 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 non.